Jërëjëf Aliou Ba ci technique bi, Haja San ci micro bi. Ñu leen di ziar, mbokk yi, rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun rajo Futurs Médias RFM daan coronavirus ak RFM. Kon di waxtaanee jàngoro ji ak li nga xamante ni moo ko daal di soxal, waaye it di jàngoro joo xamante ni dafa daanaka daal di laal fu bari ci réew mi. Tey nag ñu ngi ànd ak Babacar Ba, moo jiite kuréel ak Forum du Justiciable. Sëñ Ba nekkit ci kuréel gi di OFNAC. Babacar, su ma juumul.
El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la wax ni tamit namoon naa la trop trop trop.
Nee naa da ngaa falu bàyyi ma, Babacar, da nga dem.
Déedéet, déedéet, te li ci réew mi foog mu ñëwaat, en fait li ci penc mi. Waaw, foog mu ñëwaat émission boobu moom, parce que li ne ci penc bi moo bari, El Hadj Assane.
Waaw, penc bi de.
Waaw.
D'ailleurs penc moomu moo tax moo wala, ndax xam nga yaa ngi yëngu ci wàllu yoon ak yoonal. Ca dañoo seetlu daal, encore une fois ma jégalu ci ñi ma ko war a wax, wàllu tëralin, wàllu yoon, ñun dañ ci xaw a réfractaire. Dafa mel ni suñuy rab daal daf ko xaw a bañ. Ban explication ngay jox boobu comportement ñenn ci Sénégalais yi?
Waaw, xam nga El Hadj Assane, gis nga li nga xam ni présentement ñoo ngi koy dund, mu nekk mbas moo xam ni pratiquement daanaka laal na réew yu bari. Mais tey boo xoolee, El Hadj Assane, réew yi nga xam ni akas néew def nañ ci ay jéego. Jéego yooyu li ko waral mooy dafa am benn discipline boo xam ni dañ ko nemmeeku ci askan bi. Maanaam nit ñi dañ ci am tey benn part de responsabilité, parce que xam nga mbas mi damay bi mu commencé ba léegi dama naan bu dee état daf ci am part, askan bi cër bi mu ci war a def, cëru askan bi, man dama jàpp ni moom moo ëpp. Tey mun naa ni 70% yëpp dama koy jox askan bi, parce que feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne, El Hadj Assane, amul vaccin. Maanaam li ko fi mën a jëlee lenn dong la, El Hadj Assane, muy les gestes barrières. Xam nga tey bu doon dañ ni corona bi am na vaccin, am na lu koy faj, su boobaa bu fekkente ni daf fi continuer di law, su boobaa mun nañ mun man mun naa dut baaraam état du Sénégal ne ko, parce que su boobaa lenn dong la mooy wuti ay vaccin.
Dem jëndi garab.
Dem jëndi garab gi. Su boobaa day sooxe. Mais loo xam ni état bi amu ci benn pexe, loo xam ni réew yi ñu ëpp doole kenn amu ci pexe parce que amul vaccin. Vaccin bi donc présentement lenn la, mooy ñu mën a respecter les gestes barrières. Donc askan bi également am nañ ci benn part de responsabilité, maanaam kenn ku nekk si ñun nga bañ a bàyyi, kenn ku nekk si ñun nga fexe ba matale lépp li nga xam ne tey moom la waa kër docteur santaane, mooy ñu takk masque yi, di respecter li nga xam tey moom mooy distance sociale yi, di respecter également li nga xam ne tey moom mooy ni ñuy raxasee suñu loxo. Mais de boo nemmee ko fan yi dafa mel ni que ñun dañu foog ni que corona bi jóge na fi, alors que corona bi moom fi ba léegi. Démb maa ngi seetaan ci TFM autorité sanitaire yu Ziguinchor, déjà cri de cœur bi ñu doon waxee, da ngay gis que ni ñoom dañu commencé jaaxle, parce que déjà Ziguinchor rek, plus de 200 cas ci région bi moom la ñu enregistré. Gis nga mbir mi bi muy commencé, man bi may dégg Burkina Faso ñu naan am nañu ay 15 morts, man dama leen doon commencé di leen yërëm. Mais ñun tey dem nañ ba ëppale, parce que état du Sénégal, ñun Sénégal ñoo ngi ci ay plus de 200 morts. Romb nañ Burkina Faso ci nombre de morts. Donc parce que réew yooyu dañu accepter yar seen bopp ci discipline, respecte li nga xam te moom mooy les règles barrières. Maintenant, c'est vrai que état du Sénégal mënuñu ko dédouaner complètement, parce que boo jëlee également ay mesures, nga jël également ay loi, ay décret, ne dama bëgg oto yi buñ ci lépp luy moyen de transport wala yenn lieux yi nga xam ne nit ñi dañ fay daje, nañuy takk masque yi. Mais léeg-léeg da ngay dugg ci oto gis masque yi duñ ko takk. Léeg-léeg da ngay dem ci yenn bërëb yi gis masque yi duñ ko takk. Donc foofu aussi je pense que ni war nañ gën a mën a farlu ci li nga xam ne tey moom mooy sanction yi. Képp ku ñu gis que ni da nga nekk ci benn bërëb boo xam ni dañ ni na nga takk sa masque, ñu ñëw fekk la takkoo masque, mais nañ la infliger benn amende boo xam ni bu subaa buñ la bàyyee, yaakaar naa ni boo fayee amende boobu, boo ñëwaatee ci bërëb di nga takk sa masque. Donc il faudrait que également du point de vue même sanction yi, ñu gën ko durcir, parce que ñun ñëpp la, parce que tey corona bu fekkoonte ni bu la dalee ci yow rek lay yem. Amul, mais da ngay lor sa bopp ba pare.
Loraale keneen.
Loraale keneen, alors que xëy na kooku.
Maintenant, est-ce que yaakaar nga ni bu ñu defoon yëfi loi, ndax invité naa fi kilifa mu ne xëy na yëf yi warta yem ci arrêté ministériel wala, waaye dañ ko war a dem def loi ci assemblée.
Mais muy bii di bële, bu soppeeku amul ci jikko, est-ce que foog nga ni ba tey efficacité dina am?
Non. Non, du am efficacité. Moo tax man la, gis nga mbir mi, man responsabilité bi, El Hadj Assane, damay jël 70 % voire 80 % yëpp teg ko ci askan bi, parce que askan bi rek moo ci mën a dimbali boppam, askan bi rek moo mën a daan li nga xam te moom mooy corona, parce que
Mais askan bi dañ leen a jiite aussi, dafa am loo xamante ni nag buñ nee njiit kay jeexal na wax.
Moom laa la.
Njiit kay mooy yaay wan nit ñi fu ñuy teg seen tànk.
Waaw, mais xam nga tey état li mu mën mooy ñu jël ay lu ci mel ni ay loi, ay décret, déclarer état d'urgence, ne dañuy dem confinement, wala boog ñu ni mesures yi lii la, maanaam lépp loo xam ni moyen de transport la, na nga takk sa masque, lépp loo xam ni peut-être boo fay dugg war nga mën a saafonteel ak les gestes barrières, nit ki matale ko. Parce que en fait état du Sénégal également mënul, parce que boo gisee, parce que nekkuma sax di dédouaner état du Sénégal, mais dama xam ne ñun présentement mbas mi buñ ko bëggee jëlee ci réew bi, il faudrait que mu am benn discipline collective en quelque sorte. Xam nga sànq sama njëlbéenu kàddu maa ngi naan la tey bu doon vaccin bi dafa nekk, bu doon tey état bi dafa am ay moyens pour ñu mën a faj li nga xam tey mooy corona bi. Bu état bi deful les moyens qu'il faut, su boobaa man ñoom la ñuy indexé. Mais dama xam ne tey buñ ko fi bëggee jëlee, il faudrait que ñun kenn ku ci nekk ñu def ay effort, kenn ku ci nekk def ay concessions, ñu gën ci góorgóorlu. Mais xoolal yenn réew yi nga xam ne, El Hadj Assane, pratiquement ñoo ngi xaw a génn ci mbir mi. Mais parce que dafa am benn discipline citoyenne, benn discipline collective.
Maanaam mënut a ñàkk daal, il faut que ñu dugal ci sunu loxo ñun tamit.
Parce que tey état bu jëloon bépp, mais déjà defoon nañ fi état d'urgence. Mais état d'urgence même bi ñu ko defee, gis nga ni léeg-léeg nit ñi ñoo ngi doon jéem a jaar ci àll bi, di xool naka lañ koy contourner. Donc loolu il faut, parce que mënuma comprendre déjà ñu décréter état d'urgence, nit ñi di xool yan voies et moyens la ñu utiliser. Gis nga fi benn camion boo xam ni nit ñi dañ leen ci dugaloon, bâche leen, ñu xool naka la ñuy contourner transport interurbain bi. Donc yooyu dafa nekk.
Mais ñu mel noonu ak kii attana def loolu, doo xaar mu yar boppam, yaa koy yar.
Mais foofu laay waxee ma ni mënuma dédouaner état du Sénégal à 100 %, parce que genre yooyu bu amee, ki nga xam ne dafa da nga teg loi, da nga teg décret, mu di ko contourner, kooku bu ko yoon tegee loxo, dañ ko war a sanctionner sévèrement. Sanction boo xam ni, parce que sanction ñun liñ ci jàng ci droit, dafa am benn aspect dissuasif. Maanaam tey booy sanctionner, c'est pas parce que da ngay sanctionner pour simplement am ci plaisir, mais da ngay sanctionner pour que keneen ki nga xam ni Ku ko bëgg a xalaat, kooku au moins mu ne: "Ah, lii de su ma ko defee, bu ma ndawal buur tegee loxo, dina ma fayloo temps, wala boog dinañ teg daan bu tar ci sama kaw."
ku ko bëgg a xalaat doo ko def. Léegi Babacar, ñu wax ci loi yi ak droit ak lu mu mënti doon. Est-ce que dañ ko war a expliquer Sénégalais yi? Est-ce que dañoo solol mbub mënu jotul wala bu nu xamul? Qu'est-ce qui se passe ci décalage bi entre nos lois ak nos comportements sociaux?
El Hadj Assane, loolu moom je pense que ni il faudrait que également du point de vue de la communication, El Hadj Assane, droit bi, loi yi ak texte yi, il faudrait que ñu gën ko rendre mu accessible ci askan bi. El Hadj Assane, xam nga dañ naan la loi buñ ko voté Assemblée nationale ba promulguer ko ba publier ko ci journal officiel, dafay dal ci kaw ñëpp. Donc loi boobu dañ mun nañ ko opposer ku ne. Mais El Hadj Assane, journal officiel, ñan ñoo xam lan mooy journal officiel? Ñan ak ñan? Man mii di wax ak yow, jàng naa ba bi may def maîtrise, ci lay door a teg bët lan mooy journal officiel. Donc loolu aussi il faudrait que ñu xool naka la ñuy def ba askan bi mën a am accès ci texte yi, mën a comprendre lan mooy yoon. Il faudrait que droit bi ñu jël ko dugal ko ci koñ yi, dugal ko ci kër yi, dugal ko ci néeg yi, waxtaan ak ko wa askan bi, ñu faram fàcce ko ba loi yi, texte yi mën a accessible ci askan bi, ñu leen koy firil.
Maintenant il faut aussi le rendre beaucoup plus crédible, c'est-à-dire boo nee loi wala droit, loo ko mën a tuddee, nit ki sentir ni lii sama yëfa pour sama protection la, waaye du sentir ne bu kumba am ndey kumba amul ndey la, wala ku am kuddu doo lakk, ni nu koy waxee. Yooyu yëpp tamit bu ngeen ko dindiwul ci wàllu justice Sénégal, ala kulli xaal mën ngeen a tëj Sénégalais yëpp, mais mënu leen tere nit ñi xalaat ne y a de la corruption, y a di kumba am ndey kumba amul ndey. Il faut que ñu gën a yokk confiance bi nit ñi war a am ci seen propre justice.
Loolu effectivement, El Hadj Assane, parce que bërki démb rek maa ngi woon ci benn débat, ci waxtaan ñuy wax ba ni il faudrait que aujourd'hui ñu def de telle sorte que ba confiance bi am entre le justiciable ak la justice, ñu mën a rétablir confiance boobu, parce que dafa am benn procureur bu mag bu doon wax ne loi, justice warul rek di régner ci de par ses simples décisions.
Mais justice également dafa war a inspirer benn confiance boo xam ni askan bi daf koy am ci moom, ba nga xamee ne tey askan bi, citoyen bi, justiciable bi, lépp loo xam ne tey daf ko jànkonteel ci société bi, buñ ko tegee benn préjudice, li muy njëkk xalaat mooy: "Eh, xaaral ma dem saisir justice." Maanaam mun damay dem saisir yoon, parce que day am njort, day am passif que ni bu fa demee dinañ ko rendre justice.
Léegi la justice, c'est qui? C'est vous, c'est les magistrats, c'est ñi àtte?
Non, en fait, La justice, la justice, c'est tout le monde. La justice, c'est les magistrats, c'est les justiciables, c'est tous les acteurs de la justice. La justice également, c'est les députés, en fait, c'est les législateurs, parce que ñoom ñooy légiférer. Donc justice bi pratiquement ñun ñëpp la, mais xëy na dañ ko délégué. Dañu jël ay nit, jël benn pouvoir, ñu tuddee ko le pouvoir judiciaire, ñu ni ko yéen yéenay doxal li nga xam te ñoom ñooy justice. Donc ñoom aussi, je pense que ni war nañ gën a mën a góorgóorlu ba, parce que justice, encore une fois de plus, mën naa ni mooy socle bi gën a am solo ci réew. Parce que moom moo yor équilibre bi. Justice bis bu nax saayee rek, anarchie dafay ñëw. Te anarchie, El Hadj Assane, moom fu mu mënti am, je pense que ni mën na indi ay dérives yoo xam Voilà.
Du baax ci kenn loolu. Moom Yàlla ci Yàlla musal.
Donc je pense que ni point boobu, c'est une quête perpétuelle que ñuy gën di def de telle sorte que ba li nga xam te moom mooy la question de l'indépendance de la justice, ñu gën ko mën a consolider. Te loolu, je pense que ni magistrat yi ñoo ngi koy wax. Bu ngeen fàttali ko, en 2017, 2018, maa ngi fàttaliku benn colloque boo xam ne Union des magistrats dañ ko defoon ak juge Téliko. Ñu invité ci nag tous les acteurs de la justice, invité ci la société civile, mettre sur la table la question de l'indépendance de la justice, naka la ñuy def ba justice bi ñu gën ko mën a dëgëral, naka la ñuy def ba justice bi gën a mën a sampu, ba lépp loo xam ni mbirum kumba am ndey la, kumba amul ndey, ñu jëli ko fi.
Ñoom tam am nañ ci wàll. D'ailleurs mooy question bu mujj bi rapidement, am nañ ci wàll bu rëy ci li nga xamante ni mooy confiance boobee, parce que misaal gi may joxe rek mooy bi ñu fi teree déplacement yeeg yooyu, am na ci ay takk der yoo xam ni ñoo doon def non seulement ces déplacements, mais di yóbbaale seen i mbokk ak yeneen. Xam nga dafa am loo xamante ni tey jii buñ ne woon bàkkaar, xëy na ñëpp ci maase ci ku ko def ku ko deful, mais yow miy woote ni yow ab religieux nga, oustaz la, maa ngi ci rajo yi wax, mais buñ la jàppee daan bañ la war a teg sax, yow warta méngoog ki nga xam ni moom sax moom téena làmmiñam, moom sax am na kerse toog këram. Waaye yow mi prétendre ne yow yaay défendre lii, yow normalement say daan daa war a gën a miti. Bu dee takk der nga, ñu fay la ay 30 000, 20 000, nga dajale juróom juróom benn ni Touba indi Dakar, dañ laa war a teg mool woo xam ne sa ndodd ba doot ko kenn doot ko defati.
Loolu, je suis tout à fait d'accord, parce que man peut-être sax le citoyen lambda, mun naa ni xëy na ignorance am ak ñàkk xameel, ñàkk maîtrise bi mu am ci texte yi, peut-être sax mun na di ko yóbbu ci yenn. Parce que benn jour maa ngi waxtaan ak benn procureur, mu ni ma: ndeysaan, ñu si bëri dañuy def ay infractions yoo xam ni parce que dañ dul maîtriser li nga xam tey moom mooy texte yi, donte nag nul n'est censé ignorer la loi. Mais ki nga xam ni, comme ni nga ko waxee, takk der la, ki nga xam ni ndawal buur la, ki nga xam ni xam na lan mooy loi, ki nga xam ni xam na lan mooy texte, man kooku mënuma comprendre benn yoon moom mi nga xam ne tey moom moo war a joxe le bon exemple, moom muy jalgati. Mais genre yooyu, El Hadj Assane, man dama jàpp que ni ñooñu bu ñu leen tegee loxo, soit muy ndawal buur, muy ak nekk ci muy kilifa, am benn pouvoir boo xam ni, wala boog benn mission boo xam ni régalienne buñ la dénk, buñ la gisee yow ngay jiitu ci mbirum jalgati yooyu, man jàpp naa ne buñ la tegee loxo, war nañ la mën a teg benn sanction bu sévère, parce que El Hadj Assane,
Jàpp nga ci gàttal, yow jàpp nga ci gàttal ne ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon fii ci Sénégal.
El Hadj Assane, nul n'est au-dessus de la loi.
Non, loolu wax ji la. Dama ne est-ce que yow sa intime conviction mooy loolu fii ci réew mi, wala am na ñu war a jubanti?
Waaw, non, am na lu ñu war a def, parce que xam nga mooy li ma gëm mooy amul, la perfection n'est pas de ce monde. C'est-à-dire que ak lépp lu mu mënti demee ak bépp pouvoir boo mënti jël, di nga gis que ni dina war a am loo xam ni moom la ñu war a gën a mën a ñogal. Magistrat yi également dañ leen di jaajëfal, parce que ñoo ngi def liggéey bu am solo, avocats yi, greffier yi. Mais xam nga liggéey moom, la perfection humaine n'est pas de ce monde. Donc il faudrait que également que mbirum justice ñu gën ci def ay jéego pour que yenn yi nga xam ne ñu ngi koy gis peut-être ay rëq-rëq, ñu xool naka lañ koy def ba gën ko améliorer. Mais daal, El Hadj Assane, bëggoon naa askan bi également ñu xam ni que corona bi moom fi, ñu gën a góorgóorlu dimbale état bi pour que lu bëri ci ay dëng-dëng ñu mën a
Dimbali état bi, dimbali seen bopp surtout.
Dimbali état bi, dimbali seen bopp pour que corona bi, wax dëgg Yàlla, ñu mun ko fi jëlee, kenn ku nekk mën a dellu ci say activité.
Très bien. Jërëjëf Babacar, kontaan nañu ci ànd ak yow. Jërëjëf Babacar Ba bu Forum du Justiciable, bokk ci kilifa yi seq mbootaay gi di OFNAC. Ñu koy jaajëfal ci ànd bi. Rapidement dem ba Thiès. Hadj Ndiogu nag mooy réalisateur de, du man maa tànnati waa Thiès, waaye Hadj Ndiogu la. Cheikh Anta.
Waaw, Alaaji Assane.
Mën nga ko confirmer, Hadj Ndiogo la woo wala Alaaji Assane?
Waaw, Ndiogu de moom moo xëy suba teel woo ma.
Mu ngoog, xam nga gars yi dañ naan waa Thiès tam ñu taxañ jëme seen boor ca li tax fan yëpp may wiiri di dem ay sud ak yooyu, ay Kaolack ak yeneen.
Waaw, Thiès moom dafa bari yëngu-yëngu rek, Thiès moom. Dëkk bu mag la te dafa bari yëngu-yëngu.
Waaw, mais lu nu yëngu-yëngu war nañoo ba xel jàngoro ji ca xam ni wax dëgg Yàlla moyens yi demee wu ni hôpital ba ak buñ ko songee nen ni daanu sonn lool, waaye gis nañ ni naka yenn gox yi Sénégal relâchement am na bu baax foofu.
Waaw, bu baax a baax, ndaxte fii ci diwaanu Thiès, Alaaji Assane, defe naa ne topp nañ ko bu baax, def nañ ci ay reportage yu bëree bëri, gisoon nañ ci njëlbeen am na ñoo xamante ne respecté woon nañ li nga xam ne moom mooy les gestes barrières. Mais li ko daggee daanaka bi ñuy waajal julli tabaski gi ba ni ñuy jullee ba julli gi weesu, boo doxee ci mbedd yi doo gis kenn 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 ku fi takk masque. Te defe naa ne loolu ëlëm nañu bu baax askan wi. Te it dañ daan gis aussi police dañ daan yor, par exemple pour police yu ngent bi nga xamante ne oto yi dañ daan dugg ci oto bi yàpp ci ay ñoo xamante ne duñ sol ay tenue. Bu ñu gisee ngay dox ci trottoir bi sax takkuloo masque, ñu jàppale dugal la ci oto bi, yóbbu la nga fay ay taxes. Moom loolu la gis nañ ne wàññeeku na. Te it wax dëgg fa Yàlla.
Mais xam nga bu njëkkaan, nga baal ma Cheikh, bu njëkkaan police bu ñu ko waxee pour ñenn ñi la, ñenn ñi mooy délinquant yeeg ñeneen, mais bu ñëpp wëlbatikoo maase doxalee nen ni police mënul toute la population de Thiès mu dugal leen ci oto.
Waaw, loolu moom.
C'est-à-dire ñun wax dëgg Yàlla ñun la masse, macha Allah, li ñu warloo ak suñu bopp ak suñuy nawle, mais nan ko def ba pare soog a wax police nag ñëw en appoint.
Waaw, xam nga li ñuy wax conscience individuelle ak conscience collective. Tout le temps bu ñu génnee rapport yi da ngay dégg docteur Mamadou Ndiaye yi da koy faral di wax. Ku ci nekk yow yaa am sa war a am sa conscience bopp. Sa xelum bopp xam na ne feebar bi, jàngoro ji bi ngi fii. Bu fekkee li nga xamante ne moom la waa kër docteur digle moom mooy raxas sa loxo ak ndox ak saabu, di takk masque. Loolu moom mooy lu gën a élémentaire. Defe naa ne loolu xëy na bu ñu ko defoon feebar bi dina wàññeeku. Mais gis nañ ne fii ci région ci Thiès, Thiès commune, chaque jour saa yoo déggee rapport di nga dégg ñu ne Thiès am na quatre communautaires wala trois communautaires. Depuis avant tabaski bi ba léegi. Kon nag ñu wane na ñoo war gis ne jàngoro ji mi ngi fii ci diwaanu Thiès. Même gis nga rapport yi nga xamante ne waa kër docteur daan nañ ko def, docteur Malick Ndiaye da ko daan génne, di ñu ko jox ñun taskatu xibaar yi, ak Moustapha Faye mi nga xamante ne moom mooy médecin chef district, mais ñoom gëj nañ ko def. Defe naa ne da rapport bi ñu mujjee jot mooy c'était depuis le 27 juillet. 27 juillet, rapport bi ñu defoon ci région Thiès, ñu ngi woon ci 965 cas, 468 ñoo xamante ne wér nañu, ak 30 personnes yoo xamante ne faatu nañ ci jàngoro ji di coronavirus depuis le 27. Kon mu wane na jàngoro ji daanaka mi ngi lëmbe ci région bu Thiès, mi ngi lëng ci département bu Thiès ak département bu Tivaouane. Tivaouane département bi, booy dem Mboro bari na fa lool ñi nga xamante ne am nañu ci cas yooyu. Ak déglu lañ bërki Dembo Ndiaye la jokkoo ak médecin chef bu district bu Xombol, danañ aussi cas yi aussi bari na fa. Loolu lépp li ko waral, nit ñi nga xamante ne ñi ngi voyage dem ak dikk, te li nga xamante ne moom mooy geste barrière yi matale wuñ ko, loolu aussi bokk na ci li koy yokk. Tey jii
Ci terrain bi, est-ce que les leaders communautaires ñu ngi ciy jàpp ci xeex bi? Est-ce que on les sent sur le terrain?
Non, au début da nga doon gis bàjjenu gox yi wala les mouvements de jeunesse yooyu di nga ko doon def, mais dafa mel ni ñoom it dañu relâché wu. Parce que aussi je pense que ne kii médecin chef région bi aussi amoon na benn formation boo xamante ne jagle woon na ko waa Croix-Rouge, les bàjjenu gox ak association de jeunes yi, mais dafa mel ni aussi ñoom, xam nga, former leen te joxuñu leen ay moyens aussi da ngay doy waar. Parce que booy mën nañoo dugg ci biir quartier yi quelques 2 semaines wala 3 semaines, sensibiliser, bu ñu amul moyen wala nit ki booy ñëw di wax ak moom da ngay yóbbaale au moins benn masque. Boo demee teg ci loxoom, mais bu fekkee ne par exemple da ngay ñëw ay wax yi neen, am na ñoo xamante ne da ngay wax ba kii tourné, ñoom duñ la toppatoo sax. Tey jii tata yi même Thiès da ngay gis tata yi dafay fees dell ki mais ay ñaar ñetti nit ñoo ci takk masque.
Masque bi.
Même taximan yi da ngay gis taximan boo xamante ne dafay jël masque bi daal di ko takk ci baat bi. Des fois da ngay wax ak moom, man taximan bu ma gis dama naan la yéegal sa masque. Dem naa ba man sax daanaka genre
Nga bokk ci leader communautaire yi. Mais am na solo Cheikh, jërëjëf. En tout cas Yàlla def jàmm. Vraiment même problème bi la ñu gis ci gox yu bari Sénégal, mais Yàlla bari na sutura. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. As tuut rek ci ay auditeurs, ñu baal ma bu nu ko ñu ko nangulee mu ñu gàttal ko ngir ñu mën a jublu ci njaay mi, ndax corona bi moom vraiment ñëpp la yàqal. 88 628 14 14.
Ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière,
Salaamaaleykum, allo.
Allo, El Hadj Assane Gueye.
Waaw, kooku?
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Diop depuis Thiès.
Diop naka? Diop gàtt na de.
Thiès laay woote.
Ay ci ñu ngi lay déglu.
Bu am 30 ans.
30 ans, waaw.
Waaw. Di jomme ci feebar bi rek. Waaw, chaque jour ngay dégg ay cas.
Oui.
Doo xam. Sénégalais li ko dalee ci man jàpp keneen, ñëpp dëgër bopp. Kenn xamul.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee sànq ak kii rek ak aba rek. Xew yi pour lan?
Ah oui, jaru ko de.
Ba pare ñu bëgg feebar bi jóge fii. Impossible. Dëgg moo neexul dégg.
Dëgg la.
Dëgg moo neexul dégg ci nopp. Mais day law. Ngénte yaa ngi fii.
Oui.
Batam yaa ngi fii, mariage yaa ngi fii. Ak leneen ak leneen.
Oui. Du yomb.
Dëgg ci boppam moo neexul dégg. Metti na ma trop, ça me fait mal au cœur.
De mais.
Nga dugg biir Thiès doo gis kenn, nit ki ci biir marché kenn du takk masque.
Doy na waar.
Ça devient désolant.
Oui. Merci.
Ça devient désolant.
Dëgg la, jërëjëf.
Xale bu ndaw laa, chaque jour maa ngi takk sama masque mais.
Xanaa nga bañ a tàyyi rek.
Soo duggee ci biir moom vraiment moom oh.
Del sensibiliser sa morom yi rek, bañ a tàyyi yow, parce que macha Allah, tu es un bon exemple yow.
Ah.
Bul tàyyi rek.
Man de en tout cas chaque jour maa ngi wax.
Voilà, très bien.
Te man fi may liggéey, yor naa fa gel, yor naa fa benn siwo ci bunt bi, ku ñëw raxasu.
Très bien.
Te nit ñi da ngay wax ak ñoom ba pare, ku nekk dana la oh feebar bi amul grand. Feebar amul. Ñu dañuy naxaate rek. Doo xam loo war a wax ak loo war a def. N'arrive même pas à comprendre.
Dëgg la.
Moo tax c'est désolant.
Merci. Allez, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu déglu yeneen auditeurs, am na solo. Vraiment kontaan nañu, un jeune de 30 ans qui appelle de Thiès. Waaw, vraiment macha Allah, yow moom naka ñi mel ni yow ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, Yàlla na nga wàll ñeneen ñi. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Ah, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi ziar, kooku du madame Guèye, soxna Ngone Ngom.
Waaw, gis nga de, madame Guèye, sama xëyee tey foog ma ñëw wax ci yow.
Ah waaw, tey lu waral woote bi? Waaye xanaa ndekki li nga indi.
Non, yow loo bëgg yàlla nay jàmm.
Jërëjëf Ngone, ayca kontaan nañu.
Non, dañ lay gërëm ci sensibilisation bi ni ko ñëpp waxee, ndax ñu ngi rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Boobaag léegi gis ni kon teggiwoo tànk.
Alhamdulilah.
Ñu la ciy sant, di ci sant tamit groupe bi yëpp.
Merci.
Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy auditeurs yi tamit, ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi, waaye surtout ci topp gi ci di nga xamante ni moom moo di digle yi.
Dëgg la.
Parce que tey ni ñu ko waxee âge, wax nañ ko, yeneen spécialiste dikk nañ ci indi ci ay leeral, dafa am ay enjeu de l'heure. Enjeu yi nag mooy li nga xamante ni moo di ministère li muy wax port du masque bi, il faut que gars yi jàpp ci. Parce que balaa nga naan naam nekk fa tey, balaa nga naan doxul doxul. Li ñu tëral nañ ko doxal ba pare, xool lan la joxe ba pare.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu fekkee ku nekk ngi naan am nañ tant de morts, am nañ tant de cas, mais dans tout ça, qu'est-ce qu'on a fait dans tout ça? Ku ci nekk bu ci xoolee sa responsabilité, ndax li ma ci waroon ci cas yi wàññeeku, ndax li ma ci waroon yëpp def nañ ko. Bu ko ku nekk jëlee noonu, yaakaar naa ne très rapidement mën nañu am ay résultats yu baax.
Dëgg la, responsabilité individuelle.
Ci leneen li nga xamante ni moom moo di décès yi, gis naa ñu naan plateau technique bi xëy na moo tax ñi buñ fi nekkoon amaana duñ fi jógee, ndax amoon nañ rendez-vous. Bu doon loolu, France pendant plusieurs temps wala yeneen i réew duñu compter ay décès yu bari, ay dizaines et dizaines.
Des milliers et des milliers.
Loo xamante ne xëy na ñëpp demoon nañ ci ba tiit. Yaakaaruma ne xëy na plateau technique la, parce que Covid bi, li nga xamante ni moom moo di structure yi, centre de traitement yi, liñ fa dugal pour que nit ñi nekk dans d'extrêmes conditions pour ñu mën leen faj ci anam ñi mu gën a sellee. Buñ ko doon wax sax, amaana dinañu ci dikk ci loolu yëpp, indi ci ay leeral. Ñeewuñu beneen plateau ci loo xamante ni war nañ leen mën a faj ñu wér. Ñeewuñu tam beneen spécialiste yoo xamante ni du matin au soir ñi ngi daw pour malade yi génn ci li nga xamante ni moom moo di seeni situation.
Dëgg la, dëgg la.
Moo am benn enjeu boo xamante ni tam war nañ ko jàpp. Teel a faju ci Assane, parce que loolu moo fi teg nit ñi, loolu moo ñu fi teg. Bu ñu gisee yenn mandarga yi, ñu teel a ñëw kër docteur. Parce que quand les cas vont jusqu'à être sévères, ci gravité la jëm, bu jëmee ci gravité mu jëm xëy na ci amaana lu ñu bëggul. Bu fekkee nag dañuy bàyyi ba cëppaandaw la nga door a woote ñi nga xamante ni ñoo la ci tane, bu boobaa day jeexal mbir yi. Parce que sibiru sax, xanaa boo sibiroo di nga naan sax garab 2 fan door a tane. Donc bu Bàyyi ba sonn ba sonn ba tëdd ba say mbokk mënatu la dara, nga toll ci benn détresse respiratoire, ñu ne xaaral ñu woo SAMU. Les gens sont là pour travailler, ils ne demandent que ça, te bëgguñu ñuy agsi ci ñun ci benn condition bi. Loolu war nañu ci mën a jàppale tamit.
Dëgg la, mais loolu rek dafay wane ni stigmatisation bi xëy na mu ngi wàññeeku, waaye war nañ koo gën a xeex également. Nit ñi xam ne du jàngoro ju ànd ak gàcce wala leneen, grippe la comme grippe yëpp, xëy na dafa gën a métti.
Mais amatu fi gàcce. Booy xool tey jii ñi nga xamante ni corona dal na leen, suñu mbokk, suñu kilifa yi muy yóbbu feneen ak feneen, kilifa gune jot ngaa laal ak feebar bi. Feebar la boo xamante ni suñu borom moo ko fi wàccee.
Jombul kenn, jombul kenn.
Ci def li ñu war. Donc warul mën a nekk gàcce ba yow nga toog xëy na di ci wut sa ay pexey bopp, naan garab bi, jël Efferalgan teg ci, jël leneen, woo sa xaritu docteur mun la defal lii. Boo gisul loo xam, wool ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo la ci mën a dimbali. Bu ñu teelee ñëw, faj maa ngi fi de bout en comble, c'est gratuit. Dinañ la jël ci, dinañ la yóbbu, dinañ xool li war ci yow. Am na ci dernièrement point du mois ñu ngi koy wax ay respirateurs yoo xamante ni ñu ngi koy def ci bopp lal bu ne xëy na ngir mën di may nit ñi air, mais bëgguñu sax yegg foofu. Bu ñu teelee ñëw, amaana réanimation yi ñuy wax duñ fa àgg. Ñu ngi wax réanimation, jafe-jafe ci wàllu woowu, ci wàllu lal xëy na amagu fi. Malade yi ñu ngi ñëw, ñu leen di yóbbu di leen faj, mais bu ñu fa yegg, nañ fexe ba bu ñu fa yegg. Te am na ay mag yu mag a mag yu ay personnes âgées yu ñuy faj, ñuy génn di dellu ci seen i mbokk.
Waaw, ñu teel a ñëw rek.
Loolu lan moo koy maye? Nga gis ni lii kat xëy na jaadootul, ma ne xaaral ma woote. Te mag ñi souvent du ñoom ñooy génne seen bopp tamit ci biir kër yi. Il faut ñun ñi nekk ci biir kër gi di xool, gis ni paa bi kat xëy na yaram wi neexul, wala mère bi tey sawarul, ñu ñëw xool lan la, di ko topp ba gis ni xëy na war nañoo mën a woote, ñu ñëw taxawu ko. Parce que souvent dañ koy wax, boo jëlee 100 cas, xëy na lu jege 50 yi asymptomatique, du ñu yëg dara. Nga jël ñeneen, dinañ ci am mandarga yoo xamante ni du leen sonal. Nga jël 15 yi, ñooñu ala kuri aal yi hôpital dina leen xaw a taxawu, ñu ne la xëy na juróom yi ñooy dem réanimation. Mais nañu fexe ba loolu yëpp ku ci nekk taxaw ci.
Waaw, ku ne def sa wareef. Ci gàttal, ñu ngi lay gërëm, madame Guèye, kontaan nañu.
Kontaan naa bu baax.
Merci.
Donc waxtaan yi ñàkkul dinañ ko wéyal incha allah.
Incha allah.
Bu subaa ñu ñëwaat wax ci yeneen xalaat. Mais na ci gars yi yëpp jàpp incha allah. Bu boobaa, yaakaar naa ne du mbiru président ni ñu koy waxee, du mbiru monsieur le ministre de la santé. Mbiru ñëpp la tey jii. C'est pas le combat du chef de l'État ou bien d'un politicien, c'est le combat des Sénégalais pour faire face à une épidémie.
Merci Ngone Ngom Guèye bu ministère de la santé, yore wàllu communication. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Leer na ci wàllu ku nekk la ca war ci masque yeeg raxasu beeg sorianto. Ca njëlbeen maa ngi ko doon wax ci pàttali biñ ne bëreet rek ñu naan nañ leen jàppale, njiitu réew ma ne déedéet, nañ jàppale ku ne suñu bopp kay. Waaw, ku ne sa bopp ngay jàppale. Jàngoro ji wàlle yoo xamante ni yemul rek, léeg-léeg mu faat, waaye laata loolu sax li muy dugal ci sa ngéem ci kër yi, jaaxle gi borom kër yi, wàllu koom. Wax dëgg yàlla ca ku ne xam nga ni jafe-jafe àddina dafay wàññi humeur, day wàññi yitte nit ñi, meronte pour rien. Vraiment ñu dem ba penc mi invivable, ca loolu kenn ñaanu ko yàlla. Vraiment nañu gën a góorgóorlu, loolu gën a dakk. Bu ko defee ñu am jaamu yàlla bu ànd ak xel mu dal, poos yi yàlla def ci dara, ni ko Oustaz Aliou Sall yi waxee, da ca am solo ci dëkkandoor gi. Li koy maye nag mooy jàmm. Ca jàmm nag bu weesoo ñàkk dégg ay bali fital, ñàkk gis lu mel ni pandémie, jàmm la. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Modou Gueye, Kër Massar.
Sëñ Modou, bisimilah Gueye.
Maa ngi ziar bu baax.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Di la baal àq te di leen baal àq bu baax.
Baal nañ la, baal nañ la, nga baal ñu.
Waaw, Alaaji Assane. Man lu ma tiitoon si mois de mars bi rek gën naa ko tiit nii. Nii laa gën a tiit. Waaw, ndax damaa xam ne fi mu toll nii nit ñi, koo wax mu ne la génneel ma ki feebar. Léegi loolu la ñu xewal, maanaam nañ leen génneel ki feebar. Léegi bu fekkee nit dafa feebar, même bu dee kilifa la wala boo nee diw dafa feebar sax, ñu ne c'est pas vrai, du dëgg. Kon fan léegi lan la nit ñi di faje affaire bi ak lan la ñuy wax kon?
Xam nga
Léegi yow da ngay wax ne yow bu diw nee feebar na.
Ñu leeral leen kër docteur. Xam nga am paj daa ànd ak kersa ak wekk goo xamante ne ci malade bi. Ñooñee koy wax ñëpp, ku ci demoon hôpital ñu jël sa bopp ak sa tolluwaay weer ko ne gejj ci mbedd mi, du la neex, du neex say mbokk.
Du la neex. Benn waay nee na ma dama doon kaf ak benn waay rek ne ko man corona naa ba wér, nee na waa ji arrière ma. Commencé di ma daw. Ma ne ko yow léegi yaa ngi wax ne nañ la woon ko feebar. Yow léegi bu ñu la wanee ko feebar ki da nga koy daw. Bu ñu la ko noonu nga ne yow gëmuloo ko. Te yow boo ko xamee di ko daw. Maanaam te nee na la feebar naa ba wér. Te waa ji da ko doon tooñ rek, waa ji ne ma si diggante bi rek arrière na saison.
Mais xam nga Modou, loolu li koy faj mooy li ñu wax fii di ko wax di ko répéter, et c'est pas pour rien, du bari wax du sawarte, mais mënu noon ne ci réew mi Ñu ne li ñu bokk ci biti nii leen ko war a tëralee, respecté ko. Yow gëmuloo ko naam, da ngaa di laaj pour gis ku malade, danaan la toogal sa kër, toogal sa kër. C'est-à-dire bu fekkoon ne tey dañu obligé ñëpp balaa ngaa génn ci mbedd bi doxi sa soxla, Modou, nga takk masque ca nga am ay soxla, di nga wut pexe takk masque laata ngay dem.
Mais policiers yi tamit, mais ñi car rapide yaa ngi leen di romb di si sart te nit ñi duñ takk masque. Est-ce que loolu yoon la? Man maa ngi koy gis.
Du yoon.
Mais loolu ñoom waruñu ko sax nangu, mais ñi ngi leen di romb nii, di leen traversé nii, ngay gis ne car rapide bi ci sa oto ngay nekk, gis car rapide bi romb ko, mu takk, maanaam kenn du takk masque ba pare waa ji seen ndomb romb la. Beneen bi mooy tataay, ñoom ñi ngi respecté affaire bi di jël seen i ndomb noonu. Wax dëgg Yàlla ñoom taxawalatuñ. Mais car rapide yi ñi ngi taxawal di romb police yi te masque du fa am. Loolu tamit gars yi dañ si war a wax, maanaam war na kilifa yi war nañ yëg ne loolu noonu gars yi dañ si war a taxaw, police yi maanaam ñi leen di romb yott car rapide yi di sur ndomb te duñ takk ay masque.
Dëgg la.
Nga dajale junniy nit foofu ci biir oto bi, loolu tamit jaaduwul. Ñu ngi jégg lu baax.
Jërëjëf Modou, jërëjëf Modou Gueye Kër Massar, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, bisimilah.
Ah, Seydina Dieng mu Mboro.
Seydina, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf sëñ Alassane. Alassane.
Bisimilah.
Assane Seck.
Sëñ Dieng Seck, waaw Seck moom du ma ko bañ moom.
Man daal fi mu toll nii, lu wax sax laa dama la bëgg a sant di la gërëm rek. Loolu dong laa kii.
Ok.
Jeex na, jërëjëf.
Jërëjëf Dieng, Yàlla fay la yiw. Jërëjëf, jërëjëf Aliou. Ñu arrêté nga wax, mais Aliou yow tam nii ngay liyaare, il faut nga jàngi nooy liyaare. Waaw, ñu jël dernier auditeur. Asalaamualeykum. Seydina Dieng Mboro, ñu lay gërëm bu baax di la sant. Wax dëgg Yàlla yenn yi moom.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam soxna si.
Waaw, Serigne Assane.
Ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Bisimilah.
Voilà, donc xam naa ni moom temps bi li des baritul. Bon, man dama doon dolliwaat ci sama participation rek.
Oui.
Parce que man je me dis que c'est vrai que affaire mbas mi dafa concerner ñëpp. Mais da ngay xool tey boo nee kilifa ci biir sa biir kër, sa doom say boo koy teree dara muy bañ. Boo ko teree dara muy bañ, mais bu yàggee da ngay jël beneen solution, puni ko. Ndax mu bàyyi li nga koy tere.
Dëgg la.
Mais su fekkee dem nañu tey ba la plupart nee nañu mbas mi amul, gisuñu ko am. Parce que tey boo gisul ku ko am da nga koy daw. Ça veut dire yow da ngay fonto. Ñoo xamante ne ñu ngi def le tout pour ñuy respecter mesures barrières yi. Te nguur bi, man je me dis qu'aujourd'hui dañoo bàyyi seen loxo. Parce que tey bi ñu décidé woon dañuy def confinement, ñëpp a ko respecté. Bi ñu waxoon tey dañuy def couvre-feu, ñëpp a ko respecté. Ku respecté ñu def ay sanctions. Mais lu tax tey ñu koy bàyyi? Étant donné que essayé nañu responsabiliser ku nekk, loolu mënul dem. Mais nañuy jógaat.
Dëgg la.
Nañuy jógaat jël yeneen mesures, parce que tey nguur gi tey dafa mel ni tey suñu waajur la. Mais ñun ay doom lañu. Mais bu ñu demee yenn doom yi nangu li ngay wax, yeneen doom yi nanguñu, mais il faut da ngay punir.
Dëgg la.
Ndax nga am li nga bëgg. Loolu moo des tey ci réew mi, parce que affaire mi ngi law. Mi ngi inquiétant. Ñoo xamante ñu ngi respecté mesures barrières yi actuellement, ñoo ñëpp ragal nañu. Ñoom ñëpp a ragal, parce que tu te dis aujourd'hui maa ngi respecté, mais ñeneen respecté wuñu. Je cohabite à ces gens là. Maa ngi génn, maa ngi liggéey, ñoom maa ngi daje ak ñoom, mais bu yàggee mesure barrière bi may respecté, ban njëriñ la may amal?
Am njëriñ, dëgg la, dëgg la.
Ban njëriñ la may amal? Kon actuellement nii, étant donné que responsabilité am na ñoo xam ne nanguñu ko jël, na nguur gi jógaat nu mu meloon au début, jël ay sanctions. Tey ku deful masque doo dugg yenn bërëm yi, doo dugg ci banque yi, doo dugg ci grande surface yi. Marché tamit ñu xool.
Mu jeex tàkk. Jërëjëf soxna si, ñu ngi jégalu.
Il faut ñu jàppante ñaari loxo, il faut ñu raxasu pour mun a set. Benn loxo mënul raxas ba mu set. Il faut ñaari. Donc il faut ñu jéem xool ñoo xamante ne accepté nañu feebar bi am na te ñu ngi respecté mesures barrières yi ak nguur gi ñu mbooloo. Ndekete l'union fait la force.
Très bien, jërëjëf.
Ñu xool ay solution diggante ñoo xamee ñu ngi koy respecté ak diggante nguur gi, ñu xool nag la ñu mun a def ba xeex ñoo xamee nangu ñu ko respecté. Parce que affaire bi mu méttee day métti ci ñun ñëpp. Même yow mi di respecté mesures barrières yi, boo ko respecté te keneen ki respecté, ça revient au même.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay jégalu bu baax. Waxtu wi jot na ba tegal 2 minutes, 9h22. Ñu koy gërëm, am na solo contribution boobu mu def ci li war nguur gi ci jógaat ci wàllu remobilisation, war ñu ñun tamit, war ñëpp, ndax tolluwaayu jàngoro ji. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm Aliou Ba ci technique bi, soxna Yacine Thioune ci wàllu soxna Yacine Pouye.
Ci teewaayu Amadou Sabax Ba, fekkee ko ci boole gonek Tiwaawan gi. Amadou Sabax, maa ngi lay ziar, di gërëm Hadj Ndiogou Diène, le réalisateur. Ñu yendu ak jàmm.